Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Babacar Ba di njiitalu kuréel gi ñu dippee Forum Justiciable, ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko dalalee kuréel gi ñu dippee Union des magistrats te mu daal di ëmb lu magistrat buy liggéeyee ci réewu Sénégal, te kii di Cheikh Ba daal di koy jiite, te si li ni mel mu xamaloon sénégalais yi que ne moom ak magistrat yi daal di nañuy waxtaan jëmale ko ci intérêt wu nationalu réew mi, waaye tamit gën naa daal di fësal engagement am ngir daal di fexe ba daal di améliorer liggéey bi nga xam ne moom la magistrat yi di liggéey ci réewu Sénégal. Ñu ànd ñun ñëpp gën a daal di ñoŋal taxawaayu justice ci réewu Sénégal. Si li ni mel nag, kii di Babacar Ba daal dina ciy ŋàññ premier ministre bii di Ousmane Sonko, waaye tamit daal dina ciy ŋàññ bu baax a baax l'Union des magistrats. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Babacar Ba ne lu sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko ak l'Union des magistrats seen daje bi daal di koy jaaxal moom mooy que ne 3 jours ci ginnaaw, premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw a ñaaw daal di koy teg ci ndoddu magistrat yu daal di nekk ci réewu Sénégal, te ne loolee premier ministre bii di Ousmane Sonko ba mu koy daal di amal wanewut lenn lu dut tuuti gum daal di tuuti, jëlut woon grandeur, ndax ne magistrat yi dañoo daal di am droit de réserve, maanaam mënuñoo àddu ci lépp ci ëtt réew mi. Waaye tamit ne lu waroon na daal di nekk taxawaayu Union des magistrats jëmale ko ci convocation boobee nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko amaloon na ko ngir ñu daal di toog di waxtaan, ne lu leen waroon moom moo doon ñu jëloon seeni responsabilité daal di boycotté convocation boobee Ousmane Sonko amaloon seen jëmm, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne luñ dem daal di uy ji kii di Ousmane Sonko day daal di mel ni luy firndeel que ne ñooñee dañoo daal di ànd jëmale ko ci critique ak attaques yi nga xam ne chaque jour da koy daal di amal seen kaw.